Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, démb la ñu tàmbali woon waxtaan ci lu jëm ci azaka muddum koor, ndax tabaarakallahu ñoo ngi ci catul koor gi, Yàlla ñu fi bàyyi buy dem. Jotoon nañu waxtaan ci lan mooy azaka muddum koor, noote ngeen ko soxna Sala. Jotoon nañu wax ci lu tax ñuy génne azaka muddum koor ak lu tax ñu yoonal ko, waxtoon nañ ci. Ñëwoon nañ ci tomb bu ñetteel bi, mooy lan mooy atteb azaka muddum koor, ñu gis ne farata la. Ñëwoon nañ ci waxtu wi ñu ko war a génne. Waaw, ñu gisoon ne bu jant bi soxee ca mujjantalu bés bu mujj ba ci weeru koor daat nay war. Ñu tolloon démb ñu yëkkat jotaay bi nag ci alaaman tajibu, kan la war, kan la war. Ñu gis ne war na jaam, war na gor, war na góor, war na jigéen, war na gone, war na mag, minal muslimina. Ñun nag boo leen tuddee tudd nga ñépp, tudd nga ñépp. Al imam Shafii rahimahullah ci hadiisu Naafi boo xam ne day wane ne alayhi salaatu salaam lam yufridha illa alal muslimin. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam farataalul azaka muddum koor lu dul ci muslimoona yi, ahlu zimma ña fa nekkoon, al yahudu wala nasaara ak ñooñu, gàllu leen ko woon, da ko gàllu muslimoona yi képp, muy solidarité guy jóge ci seen biir di dellu ci seen biir. Waaw, tabarkàlla, loolu noonu la ko wax. Mu ne fa innahu jaala zaka lil muslimina tuhuran wa tuhur la yakunu illa lil muslimin. Mu ne asaka muddum koor daf ko def ngir laabal jullit yi. Mu ne laab googu nag gàllu ko kenn, kenn moomu ko lu dul muslimoona yi. Ba dem ci téere bu tudd al umm, ca jukkib ñaareel ba, ca buntub zakatul fitri, ca la ko indi. Mu ngoog, war na ci képp koo xam ne kii mën na ko, mën na ko. Wa kullu man daxala alayhi shawwal wa indahu xuutu wa xuutu man yaquutu yawmahu wa ma yuaddi bi zakatul fitri anhu wa anhum adaaha anhum wa anhu. Nee na ku weer wi feeñ fekk laa ku dépense boo mën a dépensoo bés bi, maanaam dépense su bisub korite bi, am nga ci loo añee. Dépense su korite gi nag aaji wowul ci nun nin koy defee. Dépense boobu nga ne fokk mu am soble, fokk mu am pomme de terre, fokk mu am ganaar, fokk mu am nangam. Dépense boobu taxul muy wax, déedéet. Dépense bi mburoog soow. Waaw, nee na su fekkee am nga sa dépense su bés, am loo mën a génne azaka muddum koor, génneel ko sa bopp, génneel ko sa njaboot, nanga ko génneel sa bopp, génneel ko sa njaboot. Bu fekkee yoruloo ko, sa kër am nga 13 nit ak yow, li nga am mi ngi toll ci xaaju nit ñi juróom-ñaar, génneel juróom-ñaar yooyu, bàyyi ña ca des ba baa nga koy am, génneel leen ñoom. Waaw, Mu ngoog, su boobaa du la waragum. Waaye asaka muddum koor, mbokk yi, ak xeetu jaam yàlla goo xam ne gi képp koo xam ne am nga lu war a mat 800 francs, 1000 francs, 2000 francs, bul ci xaar ku la ko génneel, bul ci xaar ku la ko génneel. Wala nga dem ca sa waajur woo koy génne ne ko sama asaka muddum koor a ngi ni. Su fekkee amoo ko bàtta nag, ñu génneel la ko, ñu génneel la ko. Waaw. Anawawi nee na rahimahullah, al mu'siru la fitrata alayhi bila xilaaf. Nee na ki nga xam ne dafa am jafeñ-jafeñu lu mu dundee, nee na waru ko bila xilaaf. Mu ngoog, koo xam ne kii nag li ngay am di ko dundee am na lu ca des, loola man koo génne, bokkoo ci ñim, bokkoo ci ñim të, bokkoo ci ñim të. Su ko defee nit da koy génneel boppam, génneel ko ñi nga xam ne seen dund ci yow la war. Jabar ya ca la bokk, mbokk yi ñu la dénk surga sa ca la bokk, ca lañ bokk. Waaw, su fekkee mënuñu ko génneel seen bopp, waaye la gën daal mooy ku ne jéem koo génneel boppam, li annahum almuxaatabuuna biha asla. Kii bàyyi ñu génneel ko ko daal mooy ki ko tële, mooy ki ko tële. Ki ko tële nag mënees na ko ko génneel, waaye ki ko mën na fexe ba génneel ko boppam, ndax moom lañ waxoon ne ko na ko génne. Ma ne kon li xale bi am bëgg bu ñu koritee mu dem baali ca, mu dem baale ji ko ba noppi bëgg a toog baayam génneel ko asaka mu dum kooram, li muy def xamu ko, li muy def xamu ko. Am nga 3000 francs, asaka mu dum koor gi 800 la, nga jël 3000 ya dem dagg ca billet soirée ba, la ca des nga jënd ca consommation. Loola ba moytuwut li ngay def xamoo ko, li ngay def xamoo ko. Damaa mas a dégg jenn jigéen ab waykat, moroomum waykatam invité ko ci ay way, waaw, lu mel ni anniversaire wala yooyu. Dem nga nag dafa am ay billet, mu ne moom balaa dem dagg billet di seetaan kuy way jëkkëram, la muy dagg billet mu jënde ko ganaar defar ko way jëkkëram. Ma ne ko lee nga yeewu, lee nga yeewu, seetaan kuy way mun rekk la demee. Kii way daa am ku muy way, kooka muy way daa bëgg ngërëmam wala may ko dara. Toogal sa kër te way ko yow. Mu ne ma ne ko lee nga yeewu, léegi tey nga yeewu, seetaan koy way jëkkëram, woyal sa jëkkër. Seetaan koy way jabaram, doo jàng way way sa jabar, nekk fii di seetaan koy way jabaram. Ngeen baal mu yéen ñi way seen jëkkër yi. Kenn mësu koo gis rek. Penc mii baax na. Abdullahi ibnu Omar ci fóore xeet yi la bokkoon, moo tax ngeen di dégg ñu koy wax lu bari, waaye ci ñi nettali hadiis la bokk ngeen koy dégg ñu koy wax lu bari. Waaw, moo ne yonent ba moo faratal asaka muddum koor, saan min tamr aw saan min sha'ir, ci jaam alal abdi wal xurri wal dakari wal untha, ba hadis ba jeex. Mu ne wa amara biha an tuhadda qabla xuruji nnaasi ila salaa. Nee na lu waay yéex yéex koo génne bala ñoo julli ji na nga ko génne. Lu waay yéex yéex koo génne bala ñoo julli ji na nga ko génne. Moo tax ci julli korite nga gis ñuy xaw a yéexal julli gi ndax ñiy génne asaka ci mën koo génne. Ci julli tabaski ñuy gaawal julli gi ndax ñi wooroon mën a dog. Lislaam, allahu akbar. Waaw, ci korite dañ koy xaw a yéexal, au lieu ñu julli 8 heures, 9 heures, déedéet, ñu dem ba 9 heures et demi jàpp 10 heures ndax ñiy génn asaka mu dem koor noppi. Bu dee tabaski 8 heures et demi, 9 heures, 9 heures et demi au plus tard Ñu julli. Lu tax? Dañuy yërëm ñu xëy woor. Te li feeg rey ñu seenum xar ba noppi duñ dog. Hadis ba Buxaari nettali na ko ci 1407. Imam Shafii rahimahullah mu ne wa yuaddi waliyul matuuq al matuwi wa sabi alayhima zakat al fitri al matuwi. Nee na kilifa handicapé wala gone moo leen koy génneel. Koo xam ne kii ay cëram matut ba amut, ay cëram matut ba munta liggéey amut, kooku kilifaam moo koy génneel. Gone gi nga xam ne it gone la, kilifaam moo koy génneel. Waaw. Waaye ak képp koo xam ne kii ci sa dépense bi ci la aju. Bu dee mbindaan yi nga xam ne dañoo ne ci kër yi di liggéey di wàcc, di liggéey di wàcc, ñooña seeni waajur ñoo leen koy génneel. Bu dee joo xam ne du jullit nag waru la. Mbindaan mu nekkul jullit, jànq boo xam ne du jullit waru la. Jànq bi ne ci kër gi nag, dëkk ci kër gi nga xam ne dañ la ko jox, kooka moom asaka muddum kooram yow la war. Waaw, asaka muddum kooram yow la war, ndax ci kër gi la bokk, ndax ab surga la fi. Bokkut ak nag jànq buy liggéey di wàcc di ñibbi. Waaw. Borom Almuhazzab, muy téere ba, rahimahullah, dafa wax ne képp koo xam ne kii asaka muddum koor daf laa war, war ki nga xam ne moom ngay dundal, su boobaa nanga ko ko génneel bi nga ko génneelee sa bopp ba noppi. Waaw. Kon nit ki da koy génneel boppam, génneel ko jabaram. Jabar ji nga xam ne fan bi mujj ci weeru koor yu fekk nañu takk ko. Nee nañ jabar même su dee borom alal, wa in kaana laha maal wa awlaaduhu alfuqara walidayhi alfaqirayni wal bint lati lam yadxul biha zawjuha. Mu fekk ñu ne bu fekkee jëkkër ji borom alal la, laa bëgg a wax, waxuma ne jabar ji, bu fekkee jëkkër ji borom alal la, mu génneel ko boppam, génneel ko jabaram, génneel ko ay doomam, doomam yi amul xaalis wala yi amul alal, génneel ko ñaari waajuram yi ko mënut, ñaari waajur yi ko mënut. Waaw, jamonoy Baay Mbay nga xam ne dem na ba yàlla xam doy na. Waaw, ak sa jànq bi nga xam ne joxaguñ ko jëkkëram, buñ ko joxee jëkkëram, asaka muddum koor ja wàcc na la, war jëkkëram. Wal bint lati lam yadxul biha zawjuha, may nañ ko, mi ngi ci kër gi, asaka muddum kooram yow la war. May nañ ko, jëkkëram la war. Waaw, jëkkëram fase na ko, wàcc na ko, waraat la. Yàlla tere. Waaw, jëkkëram fase na ko, wàcc na ko, waraat la, yàlla tere. Waaw, détails yooyu yëpp l'islam daf ciy ñëw. Waaw, su fekkee doom ji dafa am, maanaam doom joo xam ne mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, peut-être sax directeur général la ci benn société wala nangam nangam, kooka asaka muddum koor warul bàyyi, moom la war. Bu fekkee dangaa fase sa jabar, fasem fayli, fasem fayli, dangaa fase sa jabar fasem fayli. Luy fasem fayli? Mooy fase mii, mooy fase mu njëkk, te it ci sunna nga ko teg. Sunu mbokku Oustaz Adi, yàlla na ko yàlla yokku wér te sàmm ko, day indi lu am solo toujours ci fase yooyu. Ndax pénc mi duñu wax fase naa la, dañ naan may naa la sa baat, te loolu woyofut. Nee na na jigéen ñi bàyyi may ma sama baat, ku mer rek may ma sama baat, te woyofut. Fasem fayli moo neel sa jëkkër fase ma, fase ma. Moom jëkkër ji na la wax ne fase naa la, waaye mer naan ko fase naa la 15 yoon ak may naa la sa baat ak loo am jël ko, yooyu lu ko fi jar, lu ko fi jar. Su fekkee da nga koo fase fasem fayli nag, mooy premier fase la wala deuxième fase la, Te nanga ko fase mooy fase naa la. Kooku booy génn asaka muddum koor da nga koy génne waaleel, parce que idda ji jeexagul, sa jabar la ba léegi, idda ji jeexagul. Waaw, bu ngeen juboo day ñibbisi, fekk am ngeen benn fase buñ defaram. Su ngeen juboo nag ba idda ji jeex nag mu ñibbi nga ñibbi. Waaye li fekk da nga ko fase fasem fayli, waaw, yaa koy génneel asaka muddum koor. Boo fi faatu woon da lay tënj, da lay donn, moom bu faatu woon da nga koy donn. Bu fekkee nag naasi la, defe naa nu leen ko waxee, mooy jabar yoo xam ne dafa ne ci kër gi féeteer lu lànk lànk, nanguut a joxe ay, nanguut a fóot, du dem ba tàggoo. Waaw, mel ni nogay. Waaw, nogay mu ne ci kër gi rek du dem ba tàggoo, yëgul ne sax yaa ngi ci kër gi, du la nuyu, du la joxuk ay. Waaw, bu timis jotee ma nga yàkkamtee tëj néegam pour wan la ne du ma ñëw sa néeg. Lislaam nee na kooku bu ko joxal mu dum koor. Ah bon, waaw, moo ak it ki fay jabar ji fay mer rek dem kër yaayam toog, asaka mu dum koor wàcc na la ba baa mu ñibbisi. Waaw, ak dépense beeg ay gi c'est waaw, yooyu wàcc na la, doo ko génnal asaka mu dum koor. Naka noonu ki ñu fase fasem baa in, luy fasem baa in mooy bii mooy troisième fase bi, asaka muddum kooram waru la. Fase nga ko ñu defar, nga fasewaat ko ñu defar, troisième bi ci ngeen nekk nii, asaka muddum kooram waru la. Moo xam iddaam jeex na, moo xam jeexut. Waaw. Nee na wala yalzamul walad ixraaja fitri zawjati abihi alfaqir. Maanaam génneel sa jabaro baay asaka muddum koor waru la. Génneel sa jabaro baay asaka muddum koor waru la. Li annahu la tajibu ali nafaqatu, ndax sa jabari baay, sa tànta, ak dundam waru la. Loo ca def nag yàlla fay la, waaye waru la. C'est-à-dire boo ko defut bàkkaar déedéet. Sa tànta na ma tànta yu baal. Waaw, njàng mi moo demee noonu. Waaw, c'est l'islam moom bàyyiwul dara, ma wax la ko tey. Léegi booy génne asaka muddum koor fooy tàmbalee? Al aqrab fal aqrab. Da ngay tàmbalee ñi jiitu teg ca ñi tege. Kon da ngay njëkk a génneel sa bopp muy asaka muddum koor, nga génneel sa jabar wala say jabar ñoo cay tege. Waaw, say jabar ñoo cay tege. Boo génneel sa bopp rek say jabar cay tege. Waaw, aawo tege ca ndeysaan, nga teg ca ñaareel, teg ca ñetteel, teg ca siit. Waaw, siit bi ki ñu mujj a takk. Waaw, seet ndeke aawo la ñuy njëkk a génneel cay aawo yi, teg ca ñaar li ci ñu am ñaareel. Xam naa fi ne am na koy xool jëkkër ja ndeysaan. Dégg naa waxtaanu fajar daal léegi léegi gis ñaar ñu toog rek jàkkaarloo, kenn ku ne xool morom ja. La ma meer ba waxoon, ay sama dumay fajaru tey jii, mën na ko déet waay. Waaw, meer ba ne ma sama dumay te fajaru tey jii, naa mu ne ma duma ko fàtte mu ko may sàngoo suuf. Si te nee na maa ko dund duma ma ne man mii, mu ne maa la ko wax de, daal di may nettali ndeysaan. Yal na ko yàlla yokk wér. Waaye booy joxe asaka muddum koor da ngay tàmbale ci sa bopp, teg ci sa jabar. Bu dee jabar yi ñaar lañ, aaw ngay njëkkee teg ci ñaareel. Waaw, bu dee ñett lañ, nga teg, nga jiit aawa teg ci ñaar, teg ci ñetteel. Bu fekkee ñeent la nag, no naka noonu. Boo noppee ci jabar yi teg ci doom yi, teg ci doom yi. Doom yi it na taaw jiitu, ka ca tege na ca tege, ka ca tege na ca tege. Gis nga nosi googu tam bu daan am ci kër bu njëkk moo daan tax kër daf naan dégg ndeysaan. Léegi la nit ñi bëgg a jiital séet wala bëgg a jiital ñaareel wala doom yi ñu bëgg a jiital kii liggéey, bëgg fee bàyyi ki liggéeyul. Waaw, xam naa la ma doon yërëme coon sekk ndeysaan, mu ne ba ma daan liggéey dañ maa fonkoon, liggéeyatuma lu fi réer ma jiiñ ñu jiiñ ma. Ma ne koy loolu de jar na yërëm la. Waaw, coon sekk ko daan wax, moo ko daan wax ndeysaan, ba ma daan liggéey dañ maa fonkoon. Ma ne waaw, mu ne liggéeyatuma lu fi réer ñu jiiñ ma. Ma ne jar ngaa yërëm.
Waaye wax na dëgg, penc mi lu lañ bëgg a def, kuy liggéey daal ñu fonk, ku liggéey ñu teg fële. Déedéet, say doom taaw mooy taaw, bu amee bu amul, taaw mooy taaw, bu dee góor ak bu dee jigéen mooy taaw, mooy taaw de. Soo ci noppee nag, baqiitul xaraaba ña ci tege, su fi baay nekkee, su fi yaay nekkee, aqrabuhum fa aqrabuhum, ki gën a jege, ki gën a jege, ala xasabi qanunil miraas, noonu ko miraas tërale woon. Mbokk yi, maa ngi ci azaka mu dum koor, maa ngi toll ci ku koy génne. Mu ngoog al imam Shafi waxati na ci, waaw, mu ne képp koo xam ne azaka mu dum koor war na ko, bu fekkee dafa juddu wala mu nekk ci moomeelam wala mu nekk ci dépense am, min nahaari axiri yawmin min shahr ramadan, fa qaabati sams laylati hilal shawal wajabat alayhi. Waaw, ne na koo xam ne dafa dugg ci say loxo, dafa dugg ci say loxo bis bi ñuy séentu weer bi, bis bi ñuy séentu weer bi, bu jant bi sooyee rek asaka mu dem kooram yar la, yow la war. Boobu loolu imam Shafi ma ngi ko wax ca zakatul fitri, am ci téere bu tudd al umm, baabu zakatul fitri athani. Wala tajibu ala al xam an al xamli la si fii batni. Sa jabar yi nga xam ne dafa ëmb wasi na gut, doom jooju na ci biir bi, asaka mu dum koor waru ci. Ah, xanaa nga coobarewu boog def ko, waaye daal moom asaka mu dum koor waru ci. Te itam nga bañ ko def ci xulu, xulu mooy ëppal, waaye daal kenn tegu la asaka mu dum koor yi ëmbub sa jabar ji, même si àggoon bañ baare ko 9 mois ñu baare ko, taxul mu asaka mu dum kooram war la. Waaw waaw. Wa in maata wa wajabat, wa in maata man wajabat alil fitre qabla adaiha uxrijat min tarikati. Waaw, suñu demee ba tollu foofu, waxtu wi jot na, nit ki faatu, nañ ko génneel asaka mu dum koor ca alal jam yor. Waaw, mu ngoog, nañ ko génneel asaka mu dum koor ca alalam ja, ndax alali ko faatu ay borom ci lay génn, asaka mu dim kooram ci lay génn, asaka alal bu fekkoon amoon na ci lay génn. Wal xaadimu, ma ñëw ci mbindaan, ida kaana lahu ujra muqaddara kulla yawmin aw kulla shahrin laa yaxruju anhu sadaqa li annahu ujira wal ujiru laa yunfaqu alayhi. Nee na mbindaan mi nga xam ne dañ koy fay par weer wala par semaine, moom asaka mu dum kooram warul njaati géem, ndax képp kuy liggéey ñu lay fay, asaka mu dum koor nee nañ ci yow la war. Waaw, kon yow la war ndax yaa ngi fayu. Bu dee jirim, bu dee jirim, bu dee jirim nga xam ne dañ la koo dénk, buñ la dénkee alalam, allasi indahu min amwalim, buñ la dénkee alalam nga génneel ko ca alalam ja. Boo ko génnee sa alal nag, lislaam du la wax dara. Waaw, mu ngoog. Naka noonu waxoon naa ko, bu ab yéefar duggee ci diine ji, bu nu yàlla may ñu dund ba ëllëg, yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu ñëw ci nu muy toll, ñu ñëw ci nu muy toll incha allah. Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bii tam bii am lundi di am mardi, di tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. 8 heures lay tàmbali di jeex 10 heures, lundi lay am ak mardi. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ak suñu fa rajo te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, tubaab firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor mii C3S. Waaw, C3S nekk fële ci yoon Lac Rose ci Kër Massar, te bu gaa yi xëyee wuti fa. Yàlla yàlla defal seeni mbir, defal suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.